Ngi seedaloo Yàlla ne gëwma politique Ousmane Sonko doyut ma. Gudd ak tànk àdduna fooguma mu yegg ba ma bokk Pastef. Tërëdi waaye àdduna fooguma ma musa tëdd ci lalu Pastef. Waaye jamono jii ñu toll, buñ ma laajoon kan nga bëgg ñu jox réew mi, dama naan Ousmane Sonko. Nga ne ma lu tax? Ma ne la yii moo tax. Moom ci projet la woo nit ñi. Bés bu demee ba génnee projet bi tegal boppam, ñu wan ko ne gëmuñ la, waaye projet bi leen gëm. Beneen ba ca tegu mooy ndaw ñi, yaakaar biñ am teguñ ko ci loxo kenn, bàyyee la ko. Dañuy mel ni ku jur doom jox la ko ne may naa la ko. Ñu ngi xool lu muy lekk, fu muy tëdd ak nu mu demee. Bu baaxul rek ñu tas bi, delloowaat ko ci kër gi. Ñetteel ba mooy njiiti réew buñ fi fal danga wax bañ fal la, te kuñ fi fal ñaar rek nga fi nekkee: def lu baax, def lu bon, defal ñii lu baax, def ñëlee lu bon. Loolu Sonko mën na ko. Buñ ko falee, lu baax lay def ak lu bon rek, defal ñii lu baax, defal ñëlee lu bon. Kon mbirutoo na ko. Beneen ba ca des, dafa am ñaar yu yàq Sénégal. Benn bi boo ko waxee dana la jig, benn bi boo ko waxee du la jig. Ñaar yooyu Sonko mën na ko saafara. Mais li tax ma gën a am yaakaar te bëgg ñu jox ko réew mi mooy ndaw ñim àndal moo leen yar ci gat sa gat sa, yar leen ci dóor fayu, yar leen ci wax tontu, yar leen ci mag mu fen nga ne ko day fen du bàkkaar, ndax mag maa fen. Bu dee ñaawut jaale warta ñaaw, bu dee rusut jaale du rus. Kon ndaw ñooñu te population Sénégal di 72% d'après ñiy calcul, dëgg-dëgg man suma xel ak suma xol dal na ci ñu jox ko réew mi. Buñ doon woote nag duma ko wooteel, waaye duma wooteel nit terewul nga mën a wax sa dégg-dégg ak sa gëm-gëm. Ngi seedaloo Yàlla ne gëwma politique Ousmane Sonko doyut ma. Gudd ak tànk àdduna fooguma mu yegg ba ma bokk Pastef. Tërëdi waaye àdduna fooguma ma musa tëdd ci lalu Pastef. Waaye jamono jii ñu toll, buñ ma laajoon kan nga bëgg ñu jox réew mi, dama naan Ousmane Sonko. Nga ne ma lu tax? Ma ne la yii moo tax. Moom ci projet la woo nit ñi. Bés bu demee ba génnee projet bi tegal boppam, ñu wan ko ne gëmuñ la, waaye projet bi leen gëm. Beneen ba ca tegu mooy ndaw ñi, yaakaar biñ am teguñ ko ci loxo kenn, bàyyee la ko. Dañuy mel ni ku jur doom jox la ko ne may naa la ko. Ñu ngi xool lu muy lekk, fu muy tëdd ak nu mu demee. Bu baaxul rek ñu tas bi, delloowaat ko ci kër gi. Ñetteel ba mooy njiiti réew buñ fi fal danga wax bañ fal la, te kuñ fi fal ñaar rek nga fi nekkee: def lu baax, def lu bon, defal ñii lu baax, def ñëlee lu bon. Loolu Sonko mën na ko. Buñ ko falee, lu baax lay def ak lu bon rek, defal ñii lu baax, defal ñëlee lu bon. Kon mbirutoo na ko. Beneen ba ca des, dafa am ñaar yu yàq Sénégal. Benn bi boo ko waxee dana la jig, benn bi boo ko waxee du la jig. Ñaar yooyu Sonko mën na ko saafara. Mais li tax ma gën a am yaakaar te bëgg ñu jox ko réew mi mooy ndaw ñim àndal moo leen yar ci gat sa gat sa, yar leen ci dóor fayu, yar leen ci wax tontu, yar leen ci mag mu fen nga ne ko day fen du bàkkaar, ndax mag maa fen. Bu dee ñaawut jaale warta ñaaw, bu dee rusut jaale du rus. Kon ndaw ñooñu te population Sénégal di 72% d'après ñiy calcul, dëgg-dëgg man suma xel ak suma xol dal na ci ñu jox ko réew mi. Buñ doon woote nag duma ko wooteel, waaye duma wooteel nit terewul nga mën a wax sa dégg-dégg ak sa gëm-gëm.